Bismillahi rahmaani rahimi. Laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, dëkkandoo yi ak am di jàmm yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, naan assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Seex Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, kattanal ko te wéral ko ci barke si Ahmadul Xaddim. Santaat Yàlla, di nuyaat sëñ Modou Mamoun mi nga xam ne moo ko fi teewal tey. Waa kër sëñ Afe buñ tuddee sëriñ Mouhamed Moubarak Mbacke mi ci magal jotaay bi, teg ci sëñ Mouhamed Mbacke ak sëñ Abdou Laat, nga xam ne ci ndigalu sëriñ Saaliwu xalifa sëriñ Afe lañ fi teewee. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sëñ Cheikh Ndiaye ci turu soxna Astou Fall Njare, mu teewal fi soxna Awa Gaye moom mi fi nekkal soxna Astou Fall Njare. Kon ñu ngi nuyu ñoo ñëpp, di nuyu mbooloo mi te di leen balaax ci coono yi ca bëccëg ba tey, tey dolli ci santaat suñu borom tabaraka wa taala, di jaajëfal Seex Ahmadul Xaddim suñ jàmbar ja. Kenn dong la Serigne Touba liggéeyal suñu borom tabaraka wa taala liggéey bu rëy bii. Kon bis bi kenn ku ne war nga ci am ab cër, fàttaliku ko. Moo tax nag ñu tudd njabootu ku tedd ki di leen ci fàttaliku. Xam naa waa kër sëñ Afe bu ñëwee danañ ci dugg, ndax ku xam sëriñ Afe ak sëriñ bi fa mu toll ci jaamu suñ borom, maanaam mu ko doon jiite ci njaareem ba mu yàgg mu ne ko sëñ Afe sa demal sa jumaa ngoog, sa jàkkaa ngoog. Kooku ku mat a xamle la, ku mat a xamle la. Kon loolu rek lañ ci jublu. Soxna Faat Astou Fall Njare ku tedd ki moo ko tuddal boppam, kon ñoom it danañ ci dugg. Kon loolu rek lañ ci jublu. Li ci des rek ak cant lay doon ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi. Buñ santee autorité yi, mënuñu leen bañ a sant. Lu del ne président de la république Bassirou Diomaye Faye ak monsieur Ousmane Sonko, premier ministre, ministre de l'intérieur, ak gouverneur de la région ak préfet Dakar, mbooleem administration bi yépp ñu ngi leen di sant. Ndax dama koy wax, bis la boo xam ne kenn ku ne suñ borom jox na ci cër boo xam ne sa morom mënul caa fekk. Ma ngi ne tegg di la fa xaar. Boo amee tawféexi jëfe ko yaa moom, boo amee tawféexi jëfe woo ko it yaa ko moom. Ma ngi ne tegg di la fi xaar. Kon bis la boo xam ne ku ne am nga ci cër te doo ci xatal sa morom. Kon ku ci jëf ñu ngi lay sant, ñu ngi la gërëm, di la ko seeral sëriñ bi. Di sant ñëpp ñi ci jëf seen jëf ju rëy. Tey bu ñu doon sant dañ koy war a mën a tàmbalee ci direction port, muy directeur de la port monsieur Waly Diouf, nga xam ne direction baa ngi nii ci suñ kaw. Kon mënuñu ko benn sant, ndax Luñ fi def mën nañ ne moom lañ koy defal, ginnaaw ci buntu këram lañ koy defee. Kon faaw ñu sant ko, gërëm ko, ndax loolu wareef la ak cëram la. Nit moom du xeeb ab cëram, da ko war a téye te téye ko bu baax ngir jëmmi sëriñ bi. Mbooleem taalibe nga xam ne moom lañ ci àndalit, dañ leen sant, dañ leen gërëm. Tey buñ ko doon tàmbalee, suñu mbokki dokeer yi nga xam ne luñ fi liggéey ñoo ko bokk liggéey. Sëriñ Massila Ndiaye ngi fi toog ak mbooleem mool yi fi toog yépp, mool 1, mool 3, mool 8 yépp, waa sat ku ne maanaam boole ci seeni jëf def ko ci, waaye boole ko ak ngor nag sëriñ bi. Ndax bu fekkee da ngay liggéey ci barab, nga dem ba am fa 13 weer wala 14 weer fayuñu la ko, loo def ngoro la ko tax def loo, waaye du sax man. Kon loolu ña ngi la koy seeral, nga jote lu ko sëriñ bi mu ñaanal leen ba loolu teggi ko. Ñoom wax dëgg Yàlla ànd na ñoo ñoon ànd bu rafet. Kon ñu ngi leen cay sant, ñu ngi leen gërëm. Sëriñ Modou Kara mu taxaw ci taxawin wu rafet, ndax dafa yónnee ay ndawam ne daal ne fas naa yéene li ngeen di def maa ngi yéene koy ànd. Noonu mu ko xamee, bu ko murit yépp xamoon, kenn ku ne da nga bàyyi la nga nekk, bu 11 novembre ñëwee ñu bokk jëf-jëf ji, rafetal ko, dellu yaat ci yitte yi, ndax sëriñ bi defal nañ luñ mënul suñ bopp. Borom ijara jooxi ila xaw mi saadatana wa takfina yow ma jamal xalqa niiraan, kooku lim ñu defal mënuñu ko suñ bopp waay. Kon bu bis bi jotee war nañoo dellu si, ndax boo ko doon xool France tey bis bi feet la fa, ndax bis boo xam ne bisub libéré la. Boulevard de la Libération gii lañuy jaar di def marche, jóge place de l'Indépendance di marche ba egsi fii fi sëriñ bi embarqué woon. Kon loolu doy nag cant sëkk, ñu war koo mën a xam, ñépp dolli koo xam. Xamoon nañ ko naam, mais réew mi fépp xam ko ni bis bi toll, ndax sëriñ bi bi mu delsee ci tukki bi la kenn ku ne sañ a def li nga war li ngay def. Jaaraama Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Ay Cheikh Ahmadou Khadim, nañ ko santaat waay. Kon loolu rek la. Suñ jàmbar ja maître ma dikke ñaa, ñoom it ña ngi koy sant. Sëñ Modou Kara wax naa ko léegi, moom waa këram andi fiir ay teraanga yu bari, ànd ak ñun bis bi ci bëccëg gi ba mu jeex tàkk, taral ko, moom it ña ngi koy sant. Kon cant yi dana mën a yaatu. Ku mel ne Alaaji Modou Thiam ak soxna Fatou Thiam, ajar Fatou Thiam, moom it seen jëf rafet na ci. Kon ku mel ne Muri Ñang, rakki ma dikka ñang, moom it wax dëgg Yàlla ni rak magam def rek la def, bokk ci jaayante yi. Alaaji Mbakki yu fay moom coordonnateur lañ boole woon, Alaaji Samba Diaw. Kon moom it ña ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaay bi. Di sant police, wax naa ko rek, administration bi. Di sant sapeur pompier, di sant santé, ñoom ñëpp kenn ku ne ci maanaam bi nga jotee note bi def nga ci loo xam ne si li may wax lu sa moroom mënut. Kon cant gi day yaatu, day law, loolu rek a tax. Kon jëf ji rafet na, sëriñ bi dañ la koy seereel, nga xam ne kenn ku ne ci def nga ci loo man ak loo mënul. Am na yeneen yoo xam ne sëñ maam Thierno ak Ibrahima danañ ko lim, ndax yenn saa yi xel day fattu. Suñu mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu. Boo ko doon tàmbali waa Touba, muy daara ja fa nekk, sëñ Xaadim Njaay ñoom ak ñi mu àndal ñëpp, waa Mboro, sëriñ Mori Ñang, fédération Taïba Njaay Mboro ak ñi mu àndal ñëpp. Ñun chaque année ay kaari kaar la ñuy duy di ñëw ànd ak ñun liggéeyu sëñ Touba bi. Kon mënuñu leen bay sant ngir jëmmi Sëriñ Touba. Di sant Miftaalu Xuyóor Touba Mbaxiis, jëf ju rëy la ñuy def, bari na teraanga yu ñu ubbikoo ci bis bi, ñoom ñooy ànd ak jigéen ñi ak góor ñi di ko ubbikoo ci njiitu Sëriñ Manta Diop ak soxna Jo Jeeg Tàndine ak ñi mu àndal ñëpp. Xam naa danañ leen limaat.
Loolu jëf la joo xam ne ñoom it xam nañ bis bi nañ ca war a taxawee. Sëñ Amary Ndiaye moom it ña ngi koy sant bu bër, ci biir délégation bi la bokk. Ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Buñ ko doon lim daal daañ fi fanaan, xam naa ne, waaye ci des ñoom danañ ko mottali. Santaat ku tedd ki rek ci tukkeem bi nga xam ne ci lañu goreelee. Sëriñ Moussa Ka ne demal ka dem gi no wala fa nasaraan te kenn bi lay ñëpp dem niiraan yi. Waaye loolu ak cant sëñ borom la. Sëriñ bi ba mu demee ba delsi, kenn ku ne war na cee mën a roye jukko yu baax, makarima laxlaax. Afawtu ani lahdaahi turran li wajji man nafa um li xayri sarmadan lattu at faw. Xoolal 8 at yu manqué tuuti, pexe mu ne ñu fexeel la ko, di géem ci yow guddi ak bëccëg, mënuñ ci dara yàpp dara. Nga des yàlla ne jéggal naa samay noon ci lëboog lu feeñ. Baatin la, ndax biir réew mi donc am na doomi soxna yoo xam ne dañ doon jàng ay kaamil, maanaam di ñaan, defe ne bu del sëñ bi delsee dootuñu am teraanga, di ñaan bañ mu delsi. Sëriñ ma ñaaw mu siiw si la mu siiw mu kàng ma ñëw ne ko diw siyaar ko, mu ne ana ma ñaaw lu ngeen fi nekke woon? Mu ne ko ñenn ci dañ doon jàng ay kaamil pour bañ ngeen nga delsi. Mu ne ko lu ngeen jubloon? Mu wax ko lool rek, dafa ne woon day ñàkk ay teraanga di jàng ci alxuraan. Mu ne ko mbuutum alxuraan laa yóbbaale woon, moo tax lu ngeen ca ñaan du nangu. Sëriñ bi mooy kaamil, kaamil bari kaamil mooy Sëriñ Tuubaa. Kon ku lu fi taxaw ci saayir ak baatin, sëriñ bi ci ginnaaw sëriñ bi la. Kon ñun ñëpp nañ ko maase xam, jàpp ko bu baax ngir jëmmi sëñ Bamba. Waa kër sëñ Afe nag ñu ngi sant sëriñ Saaliwu bu baax, ndax biñ demee ci bis njareem lañ ko fekk, mu dem ñaax ñu, dolli ñu ci bëgg sëriñ Tuubaa ak jàpp ko ak téye ko, maanaam gën ñoo amalaat fit, dal ne mbooleem njaboot gi yépp dinaa leen wax ñu ñëw teew ci bis bi. Ma ngi nii rafet na lool. Kon loolu bu ngeen delloo na ngeen ñu santal sëriñ bi, gërëmal ñu ko, ndax ku fekkee da ngay ñett ñetti gone guy raam ñu daw gatandu la, loolu sedd na ci xolub gone. Kon ña ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, Yàlla kattanal ko li mu yéene ci jëfi waajuram ak maamam, Yàlla ko Yàlla kattanal ngir jëmmi sëñ Bamba. Kon daal day mel ne coono bi dañoo xaw a lëng, ndax wolof jeneen biddéew, maanaam biddéew jëfa na mbaal ja, gémtale ba gàcc, gémtale bàyyi gàcc néew ca. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci jëf ji ak pas-pas bi, ndax tey boo xoolal marché bi niñ ko doxee, doxin wu sell, di tudd Yàlla, di jàng xasida yi sëriñ Tuubaa yi. Wax dëgg Yàlla loolu sëriñ bi bég na, sëriñ bi bég na. Tey noon ya tey lu mat di fàttali kon nag. Kon santaat nañ Yàlla. Sëriñ Moodu Maamun, ñu ngi lay siyaaraat di la baalu àq ci coono bi, ci dem ak ñëw gi, waaye lépp sëriñ bi seen maam rek lañ koy defal, ndax dañ koo teg ci ndigal njabootu ku tedd ki, ñoom ñoo ñu jox ndigal. Tey bu la sëriñ Abdullah tuddee ma faatihul bisri wal xamna wal janna fi salaati wala fi salaati wala taslimi ala taslimi sunna ala muqima sunna. Kon mu dëppoog ci bisub Kazu Rajab, dëppoog sëriñ Fàllu ay Seex Muntaxa moo xamee ker ci guddi, Yàlla ko fi Yàlla yàggal. Bis bi muy tànnal dañ ne dafa leen a bëgg a tànnal tànneef. Sëñ Basiru lañ njëkk a tànnal muy sa mag. Kon loolu sëñ gënul sëñ Fàllu, mu sëñ Fàllu yaa war a doxal sëñ Basiru, mu daal di jëlaat yabal la ci ñun. Kon loolu suñ xel dal na ca, mat nag sant Yàlla sëkk. Sëñ Abdou Khadre ne am ngeen si ndigal de, man ngeen ko def baax a baax.
Loolu doy na sant Yàlla de. Sëriñ Saliou, man de bég naa ci, man de bokk naa ci, nangul naa leen ko, ànd naa ci. Wax nañu barkeb jaar ga dem ak jaar ga dellu si ak bis ma ngeen koy màggal, yàlla li fi fekk. Loolu di doomu Sëriñ Tuubaa ñu ko wax. Seex Muntaxa Murtala ñëw yendoog ñun ci barab bi, daal ne sàllaw de mos lii di lu mot di fàttaliku la. Soxna May Mbàkke bind Xaadim Rasul ne la ngeen fay def, ñun ngeen koy defal. Kon loolu doy nag dëgër laay sëriñ.
BNTV Sénégal.